Am na peut-être dëgg yoo xam ne sañu ma ko wax Aliou. Sama gàmmu la Sall la sant.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mais nag, Yacine, il faut ñu wax ko dëgg nag.
Ah.
Ah oui.
En tout cas.
Aw ma xam-xam ci wàllu yoon. Te xaw ma yan motif le Cour suprême, notamment la chambre administrative, évoqué. On attend peut-être l'acte bi nga xam ne moom mooy notifier décision bi. Bu génnee, ñu bind, ñu xool exactement les arguments que la chambre administrative a fait prévaloir. Mais annulation, annulation la. Ça veut dire que yow Aliou, li nga def nii du sa cër.
Waaw, tant que cette décision tranche en notre faveur.
Lii nga def nii du sa cër, du yow. Parce que li ñu comprendre mooy Aliou, bi mu ñëwee teg fi benn plateforme ne médias yi foofu la ñu war a mën a jaar pour enregistrer wu. Nga enregistré wu, am une commission boo xam ne mooy càmbar say mbir, wax ndax yow tu es conforme ou non conforme. Alors que loolu du cëru administration.
Bien sûr.
Une entreprise de presse, un média, ñu ngi ci régime déclaratif. Da nga koy déclarer, loolu la yoon wax. Et bu dee am na leneen, les cahiers de charges et tout, loolu wàllu CNRA la. CNRA, alors que ñun ñi ñëpp, muy Zik FM, muy Sen TV, muy TFM, muy Walfadjri, muy feneen ak feneen ak feneen ak yëpp, mais les cahiers de charges, CNRA moo koy joxe. Les autorisations de fréquence et tout, c'est pas le ministère. Peut-être am na ci wàll, mais c'est pas le ministère. Donc tey jii, situation bi tax na ba entreprise de presse yu bëri nekk ci jafe-jafe, parce que ñoom dañoo ñëw dagg convention yi nga xam ne maison de presse yi, les médias amoon nañ ko ak yenn structure nguur gi, ñu dagg lépp passé. Même convention yi nga xam ne y avait des actes déjà yoo xam ne accomplir woon nañ ko, yooyu fayuguñ ko, fayuñu ko, ñu annuler lépp. Donc ça veut dire que la ngeen liggéey, la ngeen liggéeyul yëpp, loolu naax saay na. Yenn xeetu marché yi comme ay publicité ak yooyu, ñu xañ ko ñu bëri, ñu mel ni des médias, Sen TV, Zik FM, waxuñu. Leneen tegguwaat ci le fonds d'appui au développement de la presse. Ça fait 2 ans joxewuñ ko, joxewuñ ko. Tey ñu toll ci situation boo xam ne yenn médias yi tëj nañu pour des raisons économiques ak situation bi nga xam ne ñoom moom fii lañ fi fekk, ñoom ñu gën ko aggraver. Yenn médias yi tëj nañu, yenn personnel mi ngi chômage, ñenn ñi toog nañu, su ma juumul am na ñu toog plus d'un an jotuñu sax salaire. Mais Yacine, lan moo ko indi? Parce que ñii bi ñuy ñëw nguur gi, dañu foogoon ne les médias classiques, bu dee mën naa ko waxee noonu, les médias classiques du ñoom ñoo leen porter au pouvoir, parce que ñoom yoroon nañu seeni support bopp yoo xam ne ñoom ci lañ doon defee seen propagande. Et nous, presse, comme c'est de l'information, mais ça nous intéresse également. Taxoon ba même bu la leeree ne boo demee conférence de presse Ousmane Sonko, moom day def déclaration, mu wax la muy wax, lem bagaasam, dem yoonam, amul benn possibilité question, mais da ngay dem parce que c'est de l'information ngay wut.
Tey porté nañ leen.
C'est des centres d'intérêt auxquels il faut s'intéresser. Mais ñoom dañoo ñëw jàpp ne voilà, ñoom c'est les super procureurs, c'est les super justiciers, nu mu leen neexee la ñuy doxale, def lu leen neex. Voilà le résultat. Situation bi taxoon na ba bu yenn ak activités yi amee te ministère war ko organiser sax, moom Aliou du ñëw, day yónnee. Léegi nag tey jii, comme lii am na, xanaa kon.
Parce qu'il était mal à l'aise.
Peut-être mal à l'aise.
Oui, peut-être. Oui.
Mal à l'aise. Léegi nag, comme lii am na, quelle est la suite? Pour man, bu doon man, Aliou Sall mi warul woon def un jour de plus au ministère. Soit mu démissionner, wala ñu démettre Parce que c'est également un autre revers pour le régime.
wala ñu démettre ko.
Yéen a ngi fàttaliku yeneen actes yi nga xam ne yóbboon nañ ko ci kanamu yoon, le règlement intérieur de l'Assemblée nationale ak xawma yan ak yan ak yan ak yan. Mais saa yu ñu demee, ñu delloo leen ko. Ba waaj a toogoon fii ne du genre boo defee ñu effacé, nga defaat, nga effacé, léegi da ngay effacé doog a def. Léegi nag nañu effacé doog a def. Léegi Aliou na effacé lépp li mu defoon, doog a entamaat beneen procédure, bu dee yoon may na ko ko. Mais pour man waratul woon toog ministère.
Non, moom bu fekkee ku def rek war a toog sa bopp ministère, ñi ñoom ñii war a toog seen ministère yi bareetul de.
Ah.
Et puis Aliou, xam nga le problème qui se pose sax, Aliou Sall, ministre communication, xaw ma moom ndeysaan li boo bëggee ñëw rek wane ne wane sa njàmbaarte moo lay dugal ci populisme bi yëpp. Mais nag moom bu wax fa dëgg démarré wul ci moom de, parce que nguur gi bu mu toogee dafa am benn bët bu mu doon xoolee une certaine presse, dafa am benn bët bu ñu leen xoolee ndax li ñu njëkk def, à commencer par le chef de l'État.
Nga ñëw, salaamaaleykum, nga recevoir convention des jeunes reporters. Waa léegi yow, balaa ngay dalal reporter yi, doo dalal patron de presse yi, ñu wax la situation bi nga xam ne moo am ci groupe de presse yi. Mais nga bëgg dal nga dalal reporter yi, et puis niñ discours bi ñu doon tenir, boo seetee ba ci biir, daanaka dañ leen dóor ci kaw.
Mais dañ leen doon jaxase ak seeni ay patron.
Jaxase ak Patron de presse yi. Ñu bëgg ñu xoolaat seen i conditions, mais yow reporter bi, nan ngay mën a nekk à l'aise ci groupe de presse bi, te groupe de presse bi yow ñu xoj ko, yow rompre nga convention?
Te sax yow, balaa ngaa nekk jeune reporter, il faut nga am looy reporter ak fooy reporter.
Nga am fooy reporter.
Kër gooy wéeru.
Mais yow, nan nga mën a dalalee yow convention de maanaam reporter yi, bàyyi patron de presse yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kër yi, fonctionnement bi ñoom ñoo ko xam, ñoo xam fi ñuy jëlee koppar? Rompre nga convention yi, ñu ne déeta waaye ñun groupe de presse yi, ñun amatuñu pub bu nga xam ne daanaka ci état lay jógee. Xanaa dafa commencé waat rek, waaye yow téye nga say pub, téye say convention, aide à la presse nga téye ko. Pendant ce temps mu am ay médias yu nga xam ne seeni plateforme ñu gis leen defaraat seeni plateau, commencé di la ragal sa gannaaw. Mais benn presse bi nga xam ne moo fi nekkoon, yow daanaka participer si li tax nga ñëw fi, nga ne leen doo leen fi nekkati. Aliou Sall moo la gënoon a xam ne lu muy def nii du dem. Te nag moom bi mu koy def, man dama jàpp ne dafa am ñu mu neex.
Aywa.
Parce que bu dul dara, am nañ premier ministre boo xam ne xam na ni yow kii li muy doxal nii, wax fa dëgg, mënul dem. Bu dul dara, am nañ un chef d'état boo xam ne le président de la République boo xam ne moo doon naka teel a yematle. CORED lu muy jariñ? CORED lan lay jariñ? CNRA lan lay jariñ? Man CORED xam naa lu muy jariñ parce que jot naa si sama wàll. CNRA lu muy jariñ? Mais am na si yoo xam ne ñoom soxlawul sax ñu koy laal. Nañ ko bàyyi structure yooyu ñu gérer ko. Nañ ko bàyyi ñoom ñu gérer ko. Mais bu fekkee da nga bëgg jël pepp, jël pepit, yow nga bëgg na yow yaay gérer presse bi, te ñoom nga fekk leen ñu taxaw ba noppi avant yow presse bi di exister, taxaw di fonctionner, yow nga ñëw nga ne li ñu fi defoon yëpp baaxul, da nga bëgg a andi lu bees. Waaye fooy mujj? Fii rek ngay mujj. Léegi Aliou, lu muy wax waa koñ ba? À la limite ñoom fu mu nekk dañu war a dàmp yenn presse yi nga xam ne dund nañ ci seen ci seen lii.
Ndàmpaay lañ soxla.
Ah kay. Dañ leen war a dàmp yenn groupe de presse yi nga xam ne ñoom seen plateforme yi ñu taxawoon ak situation yi tax na ñoom ñu tëj seen i bunt, dem seeti leneen. Dañ leen war a dàmp. Donc il faut ñu xoolaat bu baax yenn doxalin ak ministère yëpp nag. Bii moo feeñ rek bu communication bi, mais ministère yëpp nañu xoolaat seen doxalin, parce que mënoo fee ñëw woote rupture, rupture ba pare bëgg fee def lu kenn deful. Fi dara changé wu fi. État continuité la.
Ma doole ci fonds d'appui bi, c'est voté à l'Assemblée nationale.
Ah oui.
Donc ça veut dire que quelque part le ministre est en train de violer la loi.
Donc il doit
Parce que lu ñu war a jox presse
Ñaata ñu téye ko? Ñaata ñu téye ko?
2 ans.
2 ans.
Taxoon sax ba waa Corée tëj seeni locaux yi nekk maison de la presse, ubbiwaat nañ ko semaine bee passée.
Très bien. Aywa. Il faut qu'on revienne quand même sur benn sujet boo xamante ni évoqué nañ ko fi démb.
Yacine. Waaw.
Par rapport ak 10 accords yi nga xamante ni Sénégal signé na ko avec les Émirats arabes unis. Mais ñu si ëpp dégg nañu muu, mais xamuñu lan mooy muu quoi. Grand tiers yaa ngi réere.
MOU.
Ah.
MOU.
MOU boobu noonu.
Waaw, xam nga gars yi Non, El Malick Ndiaye.
Xam naa yaakaar nañ ni que ni nit ñi ñoom arabe yi indi nañ fi xaalis bu bëree bëri rek bu dul jeex.
El Malick Ndiaye moo leen tooñ de lépp, monsieur le président de l'Assemblée nationale. Xam nga keroog bi Elimaanu jëwriñu Ousmane Sonko demee Dubaï. Bon, gars yi naan parce que ni mu demee dafa jaaxal nit ñi daal ci circonstances yi. Le temps que nit ñi di werante daal. El Malick Ndiaye bon defati yëfu Njaayeen.
Déet waay.
Parce que ah nee na kat waa ji xaalis lay wuti, gars yi bëri toog di xaar xaalis. Léegi xam nga bu ñu toogee ay fan mu am délégation ministérielle bu jógee foofu Émirats arabes unis ñëw Sénégal, dañuy defe ne kon ni ko El Malick Ndiaye waxee, xaalis bi mooy ñëw fii di ku nekk nar a fàtte say problème. Léegi nag ñu def ko en grande pompe. Xam nga est-ce que sax du loolu moo tax ñu annulé conseil des ministres bi? Xam nga kon gars yi dañuy def ne réew mi ni mu méttee nii, nekk kat xaw ma 20e sous-sol ba ko jëm quatrième dañu ko fekk nañ, mais ñu yóbbu ko 20e sous-sol. Enfin gars yi dinañ suqali kii quoi, suqalee ko. Dara amu ci ba dara booloog jeex, dërëm bu gën a xët dugg fi.
Dugg fi.
Memorandum of understanding, MOU, c'est-à-dire que loolu mooy comme maanaam ndaw si dinaa ko takk, am naa yéene takk ko, mais can bi ñëwagul.
Engagement la rek.
D'accord, waaw.
Du jàkk du église.
Dige naa.
Dige la rek. Léegi nag Waaw, mooy joxe nañ suñu kàddu.
Joxe naa sama kàddu, c'est ça?
Dafay takk
Déedéet, waxaawuñu sax modalité bi. Ndaw si naka nga koy dëkkaleeg yooyu yëpp waxuñ ci dara.
Takk morceau la rek.
Waaw.
En attendant.
Takk morceau, takk naa sa morceau bu xonk.
En attendant.
En attendant. Mais demu ci cëng, demu ci ngaay, dërëm bu gën a xëtt dugg fi. Léegi nag mooy leen jëndati jaan ci pax comme gars yi bis bu ñu xëyee rek ndax leen am naa naar, am naa naar ma kii, am naa gëléem ma nga gànnaar. Yaa may dégg sax, amagoo gëléem. Léegi loolu mooy wax ci tey. Donc MOU mooy dañoo fas yéene ànd Mais amul contrat te ñoom yàgg nañ jàppante foofu ba tey boobu ba tey. Parce que Yacine, réew mu mel ni Sénégal tey, fi ñu koy yóbbu, encore une fois, investisseur balaa mu fiy def xaalisam dina ko xool bu baax, gënaluñu. Parce que ñoom dañoo tooñ Sénégalais yi ci côté boobu, ñëw andi seen coowal dette cachée bi. Parce que FMI, comme ni ñu la ko waxee, bu tee xel ci say mbir, bu téye loxoom ci say mbir, mais ndox boo fekkewul bi muy taa doo ci def sa tànk. Li moo tax investisseurs yu bëri reculer. Yow balaa nga naan sax Émirats arabes unis, mais waxal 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 Chine. Dem nañ fi Chine, lan lañ jëlee Chine ba tey? Chine depuis 2005, avec la diversification du portefeuille du partenaire su Ablaye Wade, gis nga seen investissement yi ni mu fi bëree. Dem sax ñu ngi koy déplorer fii parce que dañoo dem ba nërmel suñu privé bi. Turquie, même chose. Émirats arabes unis bii ñoo andi Dubai Ports World, DP World su Ablaye Wade déjà vers 2008. Su Macky Sall, le plus lourd investissement du plan Sénégal émergent, ñoom ñii la, Dubai Ports World ak port de Ndayane bii nii mu nekk extension port de Dakar bi. Mais ñoom véritablement, Yacine, ma jeexalee nag, xam nga rek da ngay xamee ndax fii dërëm mi ngi fiy dugg. Ngi nga réew bu amee intérêt, attractivité dëgg-dëgg, chef d'État yi dañ fiy jaabante.
C'est vrai.
Boo jëlee année 2018, déjà décembre 2017, émir du Qatar ñëw na fi. Février, 2 février, Macron ñëw fi. Mars, Erdogan bu Turquie ñëw fi. Angela Merkel bu.